Madame.
Fatima, comme ni nga ko waxee rek, dañuy ñëw ak yéen ci astuce, ñëw ak yéen ci savoir vivre. Tey nag dañuy ñëw, Fatima, ci ñi nga xamante ne saa su nekk dañ leen di gis ci mbedd mi. Ñoom bu ñu leen amul woon du baax, ndaxte ñoo ñuy yóbbu pour ñi nga xamante ne amuñu moyen de déplacement, muy ñi nga xamante ne mooy taximan yi ak ñi nga xamante ne ñooy dawal jakarta yi. Seen nag confrontation nag dafay daal di metti, ndax kenn ku ci nekk mu ngi xëcc sa wet. Fatima, tey nag taximan yi la ñuy jox micro, taximan yi la ñuy waxal balaa ñuy ñëw ci jakarta maan yi, ndax taximan yi ñoom nee nañu sonn nañ, am nañ ci yu bëri yoo xamante ne mu ngi leen di dal ci mbedd bi te bëgguñu ko, ndaxte loolu jakarta maan yi ñoo leen koy teg. Ñu ngi wax ñoom itamit li nga xamante ne moo leen metti. Xam nga réew bu tasaaroowee, comme Paasan ni mu koy waxee, réew bu mettee, réew boo xamante ne kenn xamul kii kii, kenn xamul loo war a def. Buñ demee ba borom dawalkatu jakarta yi di xëccoog taximaan yi ay client ak ñoomin seen, xamal ne le pays va mal. Donc doy na waar. Bu ñu mënee déglu rek taximaan bi lim ñu ci jot a wax, problème yi nga xamante ne moom la ñuy jànkonteel ci mbedd mi. Maam Sidi Bakary, si c'est bon, ñu déglu.
Si jakarta yi, cag-cag yi nga xamante ni ñooy daw si biir dëkk bi, ñun ñu ngi yàq suñu liggéey bu baax a baax a baax, ñun taximan. Ndax sànq nii rek maa ngi taxaw di waxaale client, ma gis benn cag-cag nekk sama gannaaw di ma klaxonné. Ma yaakaar ne sax dama koo baare pour mu jàll. Mën naa dem. Léegi ma avancé tuuti pour ñëw di wax ak client bi. Léegi ñun kon ñun ñoo xamante ni dañuy fay droit chaque weer, ñun kon ñun fan lañ jëm ñun? Ak clando yi nga xamante ni léegi ñu ngi leen di ñaas taxi ñuy daw si biir dëkk bi. Man loolu jaaxal na ma trop, te ñun weer bu dee ñu fay suñu droit, ndax buñ fay suñu droit bu ñu jàppee dañuy sonn. Man daal loolu man bëggoon naa man ma xam si ndax man gars yi Macky Sall moo leen wax na leen clando yi nañ leen ñaas taxi, wala cag-cag yi dañ leen naa wax na leen yéen dem leen ngeen dem di jëli client yi nga xamante moom lay taxi di jël, wala cag-cag pour bagage la wala pour nit? Man loolu laay laaj.
Mais yéen kon looloo leen metti ba tax na yéen problème yéen am, kon borom cag-cag yi ñoo leen koy teg. Parfois ñoo leen di jaay doole ci tali bi.
Waaw, dëgg Yàlla cag-cag yi moom wax dëgg Yàlla léegi moom yàqu nañ suñu liggéey. Taxi bu njëkk rek naan xëy lu métti métti da nga daw benn 30 000. Sol si gasoil dem noppal sa oto, mais léegi tool da ngay xëy ba ngoon jot, wóor na Alxuraan yi kii mu 25 000 ngay daw. Sol 10 000 gasoil, yeneen 10 000 nga def ko kii versement. Kon 5000 nga añee. Maanaam sa añ ak sa reer ak sa boo si génnee daanaka kon mooy loolu. Xam.
Noonu li ñu gis ni doy na waar.
Doy na waar, mi ngi noonu, ñu ngi ñaxtu. Nee nañ bu njëkk ba sax daan nañ daw di am sax 25 000 par jour wala 30 000 wala lu ko ëpp, mais léegi pour ñu am ko c'est un problème. Ndax lan? Léegi concurrence bi dafa gën a metti. Concurrence bi entre taxi la woon, mais léegi borom moto yeeg jakarta yi dañ cee rax, ba tax na comme ni nga ko waxee léegi Fatima, ñoom taximaan yi fi ñu doon rang, léegi dañuy gis borom jakarta yi dañ fay faral di taxaw di jël seen ay clients. Mu nekk comportement xamante ne metti na loolu, c'est à revoir, ndaxte parfois da ngay gis jaayante doole bu metti boo xamante ne moom mooy am ci tali bi. Problème mu arrêt fi taximan bi war a taxaw, jakarta bi ñëw jiitu ko fa di jël client am. Donc loolu dafa metti. Moom nee na dafa doon dawal di waaj jël benn client rek, benn borom jakarta klaxonné ko. Nee na mu foog ne lu ne la rek, jakarta bi droite ci kanamam di wax client bi. Nee na loolu da koo metti. Donc yooyu ñu nga xamante ne ñu ngi koy dund ci tali bi, mu nekk li nga xamante ne c'est à revoir. Ñoom itamit xëy na am nañ luñ ci wax, ñi di dawal jakarta, ndax dëkk bee metti, xëy na moom moo tax ñu viré ne taximaan yi. Nee nañ bu njëkk ba aussi dañ leen daan woo di leen yóbbante ay collègues yu ni mel. Soxna Fall day toog këram war a livrer marchandise wala dara, woo borom taximaan jox ko, mais léegi problème la, ndaxte lan? De concurrence bi moom moo metti. Léegi livreur yi sonal nañu borom taximaan yi. Donc ba tax na ñoom itamit ñu ngi ñaxtu, rawatina nag jaayante doole bi nekk ci tali bi, surtout mauvais comportement bi nga xamante ne moom mooy am entre ñoom, ndax concurrence yaakaar naa ne am na, waaye itam nañu xool naka lañ koy amalee ci mbedd bi. Am na ci ñu bëri boo ñoo xamante ne boo leen waxee as tuut ñu xuloog yow, wax la ci lu la naqari, te peut-être yow yaa nekk ci sa dëgg. Donc loolu yëpp mu nekk yi nga xamante ne war nañ ko war a mun a moytu. Ci embouteillage bi aussi da ngay gis dañuy njëkkante ak ñoom pour gën a gaawal seen liggéey, te ñoom fàtte nañ ne ñoom ñoo leen jiitu ci liggéey bi. Donc taximaan yi instant yi sonn nañ, seen xol metti na. Accident yu bëri aussi ñu ngi am, ndax lan? Peut-être yenn jikko yi nga xamante ne ñu ngi koy wane ci tali bi. Encore une fois, ñii di dawal moto, ñii di dawal jakarta, kenn xàmmeetu leen. Donc ñoom ñëpp dañoo faat jaxasoo. Léegi ñoom dañu mel ne léegi ay transporteur lañ jëlee, jóge nañ cadre livreur, léegi dañuy transporter nit ñi. Da ngay taxaw rek woo leen ñu ñëw jël si la. Embouteillage bi dafay metti. Donc xuloo bi bëri na ci mbedd bi, xuloo bi bëri na ci tali bi. Lu ko waral entre taximan ak ñi nga xamante ne ñooy dawal jakarta, metti na lool, tension bi yëngatu na.
Non, mu nekk lu doy waar, parce que da nga leen di gis yenn saa yi.
Surtout booy wàcc, parfois dañuy laalante sax, mais aussi tamit war nañ ko organiser bu baax a baax, parce que bu ñu gisee léegi koñ boo dem da ngay gis Jakarta ni ñu ngay rang, et mu nekk loo xamante ne c'est pas beau à voir dans la capitale sénégalaise. Nañ ko organiser waat, defaat ko ba mu gën a baax.
Waaw, mais lu judd la, loo xam ne xewital bu bees la, lu judd la. Loolu bu amee ci dëkk, dañ ko war a, ni nga ko waxee, réorganiser waat ko, régulariser ko. Mais cela n'empêche pas que ni concurrence ci métier boo gis day am, parce que am na ñuy jël tata. Ñi xam ne moom lañ tollool wala loolu lañ bëgg def, mën nañu am sax passe taxi dem préféré jël tata. Ñii car rapide la ñuy jël, maanaam la nga car rapide. Ñii bu fekkee ne Jakarta bi wala moto bi moo leen gënal wala moo gën a gaaw seenu yoon ci jamono joo xam ne dëkk bi dafay xat tamit, buñ leen ko bañal. Ndax ku ci nekk yaa ngay wut as tuut loo am loo yóbbu, waaye nañ fexe ba tamit régulariser ko comme taximan yi dañ leen tegal ay charte ñuy fay taxi di def lu nekk, war nañ koo mën a def ci Jakarta yi, mais bu ñu bàyyi rek ñu
Maam si de, est-ce que xanaa Jakarta ngay yéeg?
Damay yéeg Jakarta kay.
On dirait ben yaa ngi défendre bu baax a baax.
Ah, bien sûr.
Mais soxna nag ne, mais ñu ngi ñaawal nag affaire bi, ñu ngi ñaawal capital bi aussi tamit nag.
Non, bu mu ñaaw moo tax ma nga wax ñu war organiser waat ko, ma ne nañ ko régulariser, permettre ñu xam kii ak kii, ñu am yi ay këyit teg ko ci yoon, mu bañ a nekk loo xam ne ab pëccëxoo lay doon.
Ok.
Da ngay yàqamti.
Waaw, surtout ça, surtout kayit yi.
Moto ngay yéeg pour dem ñëwaat, sinon doo am yoon boo jaar.
Surtout kayit yi. Maam Sidi sax léegi mu ngi ci cag-cag bi. Man moo ma jaaxal léegi.
Ba pare ba pare Aussi pour des raisons de sécurité daf ci baax ñu xool bu baax yan Jakarta la ñuy yéeg, yan moto la ñuy yéeg. Ba scooter yi à chaque fois dañ leen di arrêté, Papa Sane.
Surtout.
Da ngay romb ñu leen di arrêté ci rond point, di leen vérifier, di xool seen ay papiers ak yooyu daf ciy baax, contrôle yooyu. Su fekkee nekk nañu en règle, dina gën a assurer ki nga xamante ne mooy client bi. Daf ciy baax ndaxte parfois dañuy gis ay problèmes yu bëri yoo xamante ne dafay am ci biir société bi, ndax lan ñooñu di dawal deux roues yi ñoo leen koy teg, agression yi bëri na. Nañu gën a moytu pour ñu gën a mën a prudent ci ñun, nañu xool bu baax yan moyen de transport la ñuy yéeg. Ba pare aussi siis baaxul ci dara, am na ñoo xam ne dañoo siis, taximaan yi nag parfois dañ leen di siis, nañ leen xajal rek ci liggéey bi, ndax kenn ku ci nekk da ngay wut, mais aussi ak wutin bi daf ci am solo. Moo tax bu ngeen di wax organisation dafay baax ci lépp. Réew dafay am organisation, bu amul organisation pëccëxoo lay doon. Ku nekk day jug, ku nekk day jug rek foog ne man lu ma xalaat rek war naa koo mën a def, alors que réew du doxee noonu. Pour mu mën a avancer, il faut que ñu xam kenn ku ci nekk fan nga mën a yem, yow fii mooy sa point, fi nga war a yem, fi ngay arrêté, fi ngay commencer. Donc kenn ku ci nekk mën a bay sa waar, comme ça kenn ku ci nekk bañ a mën a sonal moromam ci tali bi.
En tout cas def nañ affaire bisu ba grève bi mu amee moom def nañ affaire, ay 3000 lañ daan di demander, ay 2000, ay 4000 la ñuy demander di fii ak Pikine. Donc mooy loolu, Papa Sane.
C'est triste. C'est piteux. Piteux, c'est le terme, piteux. C'est-à-dire mooy dañu def ay misérables, dañu def ay miskin. On est en 2021. On fait de nous de pauvres types par des gens yoo xam ni fii leen daan toog di wax, ñu leen di dégg ñuy yuuxu di kaas. Lii du dëgg, du yoon. Ñoo ñuy def lu bon lii. Xool leen sax damay të.
Doy na waar.
Mere na leen nag de.
Mere na leen trop, Rokhaya.
Mais mi ngi noonu, ñu tëjee ko fenn rek. Bu ñu mënul nañ bàyyi ñi mën, ñi genre ñi mel ne monsieur Momar mi, nañ leen a intégré ci société bi, ndax ñoom peut-être dem nañ tugal, ñëw nañ, am nañ benn expérience bi. Te leer na ma ne bu nekkoon peut-être ni ko paasan di waxee, nasaraan bi bu ñëwee dinañ ko gën a jox nopp, dinañ ko jox bopp, alors que moom ci réew mi la bokk. Donc di xool li nga xamante ne moo fi avancé, mais njuuj njaaj bi dafee bëri, moo tax xam nañ nu mu demee, xam nañ nu mu demee ak ñun ñëpp xam nañ ko. Donc nañu gën a bàyyiwaat xel askan wi.
Nga jël ab capital aéroport ba fa nekkoon di dundal askan bi ci lu bare, nga dindi ko pour le plaisir d'on ne sait qui. Après nga tëj, jël foofu ne da nga fay tabax ay kër, te nee naa leen suuf soosu moomu leen ko ka fa tabax. Yàlla daal, yàlla na yàlla defal jàmm. Waaye ci ñay maam lay daan wax. Bu dee am na. Ka fa tabax te dëkkuloo fa te moomuloo ko te mu nekk suufas jàmbur.
Da nga ko gis.